Bul yaakaar lu ñaaw moom ngay gis. Nit ki loo xool ci moom bu yàggee moom ngay gis.
Bul xool lu ñaaw moom ngay gis, bul di yaakaar lu ñaaw moom ngay gis. Nit ki loo xool ci moom bu yàggee moom ngay gis.
Bul xool lu ñaaw.
Ayca, salaamaaleykum mbokkum internet Wéeruwaay TV, waaye salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni ñuy safoo Wéeruwaay TV. Di nuyu bu baax a baax les Sénégalais de la diaspora, di leen siyaar, di leen kontaane bu baax a baax. Man Aba le vrai maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Jules l'international, sama cadre, mon ami, mon frère Chris, maa ngi koy siyaar. Di béggee ñëpp ñi nga xamante ni namoon nañ émission bi nga xamante ni moo leen di indil artistes yu mag yi, waaye tamit moo leen di jox li nga xamante ni yéen a ko soxla si feetu décembre bi. Aba le vrai di ko dox, fas yéene koo génne jox leen ko. Waaye tey ndaanaan bi nga xamante ni moom laa leen indil da di doomu Grand Dakar, waaye da di doomu ñaari tali, kookoy kan? Abdou Galass. Ku ko xamul ku ne dégg nga ko, mu fas yéene def li nga xamante ni concert bu yaatoo yaatu le 31 décembre fii si Esplanade ñaari tali. Balaa ñuy xuusee, dama koy bàyyi mu nuyu mbokkum internet yi. Abdou Galass, maa ngi lay siyaar.
Aba le vrai, mon ami, mon frère, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, ah, di la bëgge lool, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp monde entier, ndax mën na ne Wéeruwaay TV moom monde entier la, ah, ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy déglu.
Yow ndeysaan,
Di leen bëggee, di kontaan ci yéen, di rafetlu lool teew bi ngeen teew fii nii pour yaatal mbir mi.
dëgg la.
Waaw, kontaan nañu trop.
Ayca, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Xam nañ ni fu mu toll nii xat nga, waaye may nga ñu tuuti temps ñu fas yéene toog, fas yéene waxtaane li nga xamante ni yaa ngi koy wàcc si période décembre bi, di concert bu yaatu yaatu. Waaye balaa ñuy xuus si waxtaan bi, Abdou Galass, fan yi si ginnaaw génnoon nga album bu doy waar, waaye nes tuut nga daal di liggéeyaat ànd seeg waa EDB production nga indiwaat benn album bu extraordinaire bi nga xamante ne fu mu toll nii mi ngi cartonné. Liggéey boobu nu mu demee?
Waaw, di bëggee ñëpp, di kontaan comme niñ koy faral di waxee, jàmbaar moom amul, ku Yàlla dimbali rek moom. Boo nekkee ci benn mbir di ko def, gëm ko, boo amee label boo xam ne dafa ñëw di si jàpp, di la defal ay produits, di la wone, da ngay gën a góorgóorlu liggéey. May nuyu waa EDB production, di nuyu Ousmane Diagne borom Paris. Loolu lépp moom moo nekk ci suñu ginnaaw, ñuy liggéey nag vraiment liggéey bu nice. Loolu moo ko waral. D'ailleurs tey jii rek am na suñ beneen clip boo xam ne war na génn tey, te loolu liggéey rek moo koy def.
Tey moo koy def.
Waaw, ku liggéey nag fayee ko. Di ñaan Yàlla sénégalais yi teg ci loxo, xam ne Abdou Galass moom benn Baay Faal la boo xam ne rek day ñëw def wàllam ci musique, bu jeexee jeex na.
Jeexee jeex na. Waaye si biir album bi nga xamante ni génne nga ko, mu am ñaari morceau yi nga xamante ni sénégalais yi moom lañ taamu, muy bul xool lu ñaaw si doomu aadama, boo ko xoolee da nga koy gis. Defe naa ni noonu la.
Waaw.
Boobu nu inspiration boobu nu mu ñëwee, ndax fi nga ko woyee fa la réew mi jafe-jafe bi boobu toll.
Bul xoolu ñaaw moom dafa nekk lu garaaw nag. Damay mës dox man di dox di dem quoi, ma romb ñaari nit, kenn ki nekk ci keneen ki di ko wax lu ne, di waaw xam rek di wax ay wax yu doy waar.
Ndeysaan.
Foofu laa inspiré wu morceau bul xool lu ñaaw ci la suma kii. Xam nga woykat moom à chaque fois il faut nga yow da nga war a mën inspiré wu, parfois ngay xalaat, mais nag boo inspiré wu, boo demee da ngay bind teg parole yi mu normal. Ci laa inspiré wu, ma naan bul xool lu ñaaw moom ngay gis, bul yaakaar lu ñaaw moom ngay gis, nit ki loo xool ci moom bu yàggee moom ngay gis.
Loolu dëgg la.
Woy bi foofu la jógee, foofu la woy bi jógee waaw.
Ndeysaan. Woy bi nag yóbbu na la fu sore sore, morceau boobu noonu yóbbu na la fu sore.
Waaw, dañuy bëgg, dañuy sant rek ba pare di bëgg lu ñu def rek jaam ñi di ko déglu, di ci jànge.
Dëgg la.
Dinañ ambiance, bu woy jotee dinañ woy, waaye tamit dinañ joxe parole yoo xam ne ku ko dégg xam ne kii nii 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 am na fu mu bëgg a yegg daal.
Si biir loolu xam naa ne fu mu toll nii baat bi dis na. Ku ne la wax yëkkatil, doo ko yëkkati tànk le 31 décembre jotul.
Non, dama koy yëkkati de.
Waaye bëgg naa ngi mbokkum internet yi nga xamante ni dañ lay bëggee, di la tiitaroo ak ñiy safoo Wéeruwaay tuuti, nga am as tuut loo leen di may, su ko defee ñu xam ne voix Abdou Galass baa ngi nii.
Waaw, ñun moom ñun bu ñu xam nga ñu ngi soog a yeewu, ñun bu ñu yeewoo sax dañuy woy, ndax li nekk ci yow moom xas na nekk ci yow ba pare, suñ borom mooy dogal.
Waaw, ndeysaan, loolu dëgg la.
Bul xool lu ñaaw moom ngay gis, bul yaakaar lu ñaaw moom ngay gis, nit ki loo xool ci moom bu yàggee moom ngay gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bul xool lu ñaaw moom ngay gis, aba bul yaakaar lu ñaaw moom ngay gis, nit ki loo xool ci moom bu Yàggee moom ngay gis.
Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw, Bu yàggee
waa Wéeruwaay TV. Yeah.
Bu yàggee moom ngay gis. Loolu ko dégg xam ne ay woy Abdou Galass la, tubaar fakàll cartonné na. Waaye fu mu toll fii booy wax Grand Dakar, wax ñaari tali, HLM, Fass, Abdou Galass xaritu xale yëpp nga génne waat benn morceau boo xamante ne nga ni da nga fas yéene woyal xale yi.
Waaw.
Te defe naa ni album bi, kii clip bi génn na.
Clip bi tey lay génn.
Tey lay génn. Waaw. Mais morceau boobu lan la, Abdou Galass, sa diggante ak xale yi?
Waaw, man xam nga man moom dama am cofeel ci xale, macha Allah, parce que dafa am loo xam ne dafa nekk ci man quoi. Boo xoolee yow, xool sa jaar-jaar, xool fi nga jaar démb, tey soog a ñëw. Doo boo di xale, xale yi dañuy nekk say xarit. Loolu nag liñ naan jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale am. Ñoom dañ maa bëggal seen bopp, moo tax ma naan leen su ma neexee bégal xale yi ma yëngu.
Waaw.
Loolu waral loolu mu nekk loo xam ne nii ñoom sax ñoo ma ko laaj ne ma da nga ko war a def clip. Moo tax ma may leen clip bi tey jii nii lay génn, incha Allah. Génnee dina yaatu, ñu ànd ak moom ci décembre bi.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Am na lu ma si for, mais maanaam déguisement bi nga ñëwee dafa doy waar. En tout cas dafa doy waar.
Dama dellu cosaan, dama dellu kër maam.
Da ngaa dellu cosaan.
Yeah, dama dellu kër maam nag.
Xamal xale bu baax a baax cosaan bi mi ngi fi ba tey.
Dama dellu cosaan, dama dellu kër maam. Ndax nag fi Sénégal koo fi gis rek am na fu mu bokk. Kum ci mën di doon, muy yow, muy su koo fi gis rek am na fu mu bokk. Amaana nga respecté ko, amaana nga bañ ko respecté. Muy nii waa Khombole, suma commune. Ñu dafay am cosaan. Dama dellu sama cosaan, dellu ci ñoom maam, ne leen maa ngi nii. Dafa leer.
Loolu dafa leer, waaye tamit dañuy ñëw si affaire boo xamante ni dañ koy gis ñun buñ ci tegu suñu bët, ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay safoo dañ koy bàyyi xel. Maanaam Grand Dakar ndaw na, ñaari tali ndaw na, mais Abdou Galass ku woote dana ñëw taxaw. Lu mu guddi guddi guddi, képp ki nga xamante ne woo nga ko, yëgal ko sa bés, Abdou Galass dina teew. Mais loolu tamit dafa doon loo xamante ne geste bu noble la. Bëri na artistes yi nga xamante ne ñi ngi fi, buñ leen woowee kenn du leen gis. Waaye yow buñ la ko waxee, message la boo xam ne dañ ma kaa yónni pour mu wax la ko. Ñëpp a ngi lay remercier si geste bu noble bi nga xamante ni yaa ngi koy def si diggante ñaari tali, Grand Dakar ba HLM.
Xaajalewuma, dama nekk porteur de voix boo xam ne xaajalewuma.
Macha Allah.
Yee nii Tarba, nii Galas, Cool Dis, comme ci mën di doon, xaajalewuma kenn, parce que aar du jaasi ju ñuy xeexee. Nekkul benn affaire boo xam ne rek dafa war a metti. À chaque fois mooy li may faral di wax, séntu asamaan jarul buuxante, mais ku ne xaj na ci.
Wallaay ndeysaan.
Abdou Galass mën na ñëw jël wàllam, keneen ñëw jël wàllam, ku ci nekk te du tee dafay des.
Loolu dëgg la.
Moo tax ku mën di woote, su ma invité damay ñëw, su ma ko yëgee sax te invité wu ma damay ñëw def sama participation dem. Ah, du ma wàññi dara quoi. Man loolu laa gëm, dama gëm ne man li nekk ci man mi ngi ci man ba pare, te jaam mënu ko dindi.
Loolu dëgg la.
Que alaakuli àllin li ma war a am dama koy am. Moo tax xaajalewu ma, noonu la demee quoi.
Moo tax xaajalewul. Kon noonu ngeen koy defee yéen artistes yi nga xamante ne yéeg ni fi si gox bi ngeen mënti doon, bu leen nit yëgalee événement am da ngeen ko fas yéene teewee, ndax bu baaxee rek suñu ñëpp la baaxal, waaye tamit bu yàqoo tamit nag day yàqu suñu ñëpp. Waaye dañuy ñëw si événement bi nga xamante ne yaa ngi koy waaj, concert en live. Defe naa mooy doon sa première édition Esplanade ñaari tali.
Waaw. Waaw.
Mu doon lu extraordinaire, mu doon loo xamante ne réew mi ñu ngi koy xaar, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñooy les Sénégalais de la diaspora, ñu ngi dagg billet fas yéene ñëw teewee concert bi.
Dafa leer.
Lan nga ñuy fas yéene jox si spectacle, waaye tamit lan nga ñuy fas yéene jox si live bu doy waar ak nouvel album bi nga xamante ne yaa ngi si ànd ak waa EDB production?
Li ma la mën di wax daal mooy dina am ay surprise yu doy waar. Parce que waaj nañ ñu war a waaje te pare nañu. D'ailleurs démb lañ commencé répétition yi, ñu ngi ci.
Macha Allah.
Parce que bu la jaam yi day xaar à chaque fois dafa am fu ñu lay xaaree, te ñun li ñuy def moom la ñu gëm, muy liggéey musique, parce que dafa tax ñu bàyyi lépp.
Dëgg la.
Li tax nga bàyyi lépp nag, boo ñëwee di ko def da nga koy def ba mu mat. Noonu la demee. Di leen wax ne nanu teel a ñëw, parce que man damay teel a yéeg waaye leen ba nu kontaan, parce que dama leen namoon.
Teel a ñëw. Loolu dëgg la.
Xam nga dama gëj a génn, parce que dama gëj a génn waa bégal suma fans yi.
Loolu moom dafa am. Ndeysaan.
Noonu la demee nag. Moo tax 31 décembre fa la ñuy taale pétard ñun ñëpp, fa la ñuy fa dama bëgg ñu daje Jet d'eau bi ñun ñëpp feetu, wàcce ko ba mu wàcce, bu jeexee rek ñu dem seeti leneen, comme niñ koy faral di waxee leneen.
Ñun ñëpp fa la ñuy. Ndeysaan. Jeexee ñu dem seeti leneen. Ana yan daanaan yi nga xamante ne mën nga ñu lima ñii ay Surprise lañuy doon, su ko defee gars yi mun ko gën a bàyyi xel, xam ni ndaanaan yi dinañ ñëw def morceau en live sur scène ak Abdou Galass.
Waaw, dina bari ay avant ñuy jouer, dina bari ay playback, dina bari ay am, bari na ay artistes yoo xam ne nii tamit boo xoolee publicité bi invité nañ leen ci.
Si si.
Kon am na ay surprise yoo xam ne nii dina am spectacle, am na ay surprise yoo xam ne nii gars yi nañ ko xaar. Kon daal li may wax gars yi mooy Abdou Galass xaajalewul, invité nañ ñëpp comme ni ñu koy faral di waxee, parce que ñëpp la amal jàmm.
Ndeysaan.
Noonu la demee quoi.
Woo na ñëpp, ñu waa presse bi, Abdou Galass mi ngeen di woo ngeen ñëw jàpp si événement bi. Su ko defee réew mi xam ni ndaanaan ngi fi. Waaye tamit ba tey bu ñu waxee Abdou Galass dinañ wax ki nga xamante ni sa grand frère di Galass. Ñu gisoon benn affiche bi nga xamante ne defar nga ko yéen ñaar, mais affiche boobu am na lu mu wax.
Waaw, am moom noonu la demee. Sargal Galass dafay rafet quoi.
Ndeysaan.
De àdduna lu rafet rek dafa war a rafet.
Ndeysaan.
Boo nekkee si benn affaire, dëgg la, dina am loo xam ne nii ci yow lay nekk, suñ borom moo koy def si yow, mënoo si dara.
Loolu dëgg la.
Mais di nga am koo xam ne nii di nga am ak moom jaar-jaar, mu am fu mu la jaarale, am fu mu la teg.
Macha Allah.
Léegi nag soo demee ba toll si yenn kii yi, àggugoo fenn sax, tolloo fenn, mais war nga ko mën a, surtout sa première édition, war nga ko mun sargal, delloo ko njukkal. Ndax am na lu mu def ci yow.
Macha Allah. Macha Allah.
Noonu la Galass ba pare ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Loolu dafa fort ah.
Dafa fort, macha Allah.
Moo tax ñu koy sargal.
Tubaar fakal.
Moo tax ñu def sargal Galass. DJ Yves tamit dafa nekk sunu xarit, nekk DJ boo xam ne moom daf ñu gëm, daf ñu jàppale ci affaire yu baree bari.
Waaw, ku baax. Gis nañ loolu.
Moom tamit émission am presque fa la amee label. Ñu koy sargal parce que Abdou Galass du bëgg a bàyyi ginnaaw quoi. À chaque fois li nekk ci ginnaawam da koy bëgg a rafetal.
Dëgg la. Dëgg la.
May bëggee nag suma benn grand muy Sidi Sène, borom la Payot.
Sidi Sène.
Kooku tamit moo njëkk a ubbi boîte, fay ma xaalis bu bari,
Ndeysaan.
daal di ànd ak ay xaritam ñëw toog ne leen kenn du dugg, man ak samay xarit lay way ba soirée bi jeex mu dem, te boobu laa gën a nekk xale.
Macha Allah.
Sidi Sène borom la Payot, ma lay béggee di la wax ne la Abdou Galass daf lay béggee ndax papaam nga, xaritam nga, vraiment di kontaan lool ci moom.
Ndeysaan. Léppam la. Ñu force yooyu bëy boo paree fii si 31 décembre yaa ngi fas yéene dem fële sa Paris.
Waaw.
Kii dafa doy waar de sama gars yi. Abdou Galass bu ko raaw ngi nii. Man maa koy jox si mbokkum internet yi, su ko defee ñu xam sa chemin fan nga jëm.
Voilà. Waaw, maanaam dañu war a ànd ak label bi le 22 janvier Paris.
Incha Allah Paris.
Ñu ànd ci ak suñu papa Salam, mu nekk cinquième édition. Ñu war fa dem, ñu ñaan Yàlla suñu borom àggale, ndax nag loo gis rek suñu borom lay neex, te loo gis àpp la.
Allahumma amiin.
Bu ko suñu borom dogalee, incha allah le 22 janvier Paris la ñuy jouer Stein, incha allah.
Paris, waaw.
Buñ fa jugee tamit le 19 mars ñu ngi Sorano.
Sorano.
Waaw,
Ah, loolu nag beneen émission lay doon.
beneen lay doon, beneen lay doon.
Leneen lay doon. Loolu moom Sorano moom lu extraordinaire lay doon ak Abdou Galass.
Waaw, beneen lay doon quoi. Ma si ñamal gaay yi ñu bàyyi ko xel, xam ne 19 mars ñu ngi Sorano te bisu jigéen ñi la.
Ah waaw, ñu bàyyi ko xel. Waaw, ku ne marche moom wax dëgg Yàlla xel yi dem suñu yaay. Waaye tubaar fakal, lan mooy doon sa dernier mot ak ñan ngay woo si li nga xamante ne moom mooy événement bi le 31 décembre, concert en live?
Waaw, bis bi nag dama ciy woo responsable politique yi nekk fii yépp, ndax du ma xaajale. Du ma xaajale, dama ciy woo ñëpp.
Dëgg la, loolay dëgg.
Te dem naa ci ñëpp it.
Macha Allah.
Dama bëgg ngeen ñëw jàppale, ndax NGB la ñu wax. Ku fi nekk rek sa wàll ngi ci.
Dëgg la.
Man Abdou Galass dama ci woo ñëpp, di woo nag suma xarit yi, sama xaritu démb yi ak sama xaritu tey yi.
Surtout.
Dafa am solo quoi.
Lu am solo.
Di leen bëggee yéen, parce que c'est pas facile.
Macha Allah.
Damay faral di wax rek, ku ñu wone dañ lay xam, mais ku ñu wonewul kenn du la xam. Amaana ay nit juddu nañ màgg yaru ba nga xam ne nii ànd ak seen talent te kenn xamu leen.
Dëgg la.
Ñu leen di bëggee waa Wéeruwaay TV, di leen fi ngeen ko teg foofu la.
Macha Allah. Incha Allah.
Affaire yi amul bàyyi, lépp dina neex lool, et puis dina neex lool, macha allah.
Am problème. Kontaan nañ, kontaan nañ. Ana lan nga koy tëjee si sa baat bi? Ana loo koy tëjee su ko defee man ma daal di tàggatoo.
Amore bëgg naa la yee, yow defal lu la neex yaa tey, xam nga ni bëgg naa la yee, ah defal lu la neex yaa tey, yaa tey, yaa tey, Yaa tey Aba, defal lu la neex, yaa tey.
Waaw waaw. Waaw. Walaay ndeysaan, mi ngi noonu, ñun ñoo tey waa Wéeruwaay TV.
Waa Wéeruwaay TV.
Ndeysaan.
Def leen lu leen neex, yéen a tey. Osé leen, gëm leen seen bopp, xam naa ni mi ngi ci yéen. Def leen lu leen neex, yéen a tey. Noonu la demee.
Jules l'international, sama cadreur bi, maa ngi lay kontaanee. Chris, mon ami, mon frère, maa ngi lay siyaar. Les Sénégalais de la diaspora, ku si mel ni Bakary, maa ngi koy siyaar. Maxa Diabaté, mon ami, mon frère, maa ngi lay siyaar. Khalifa depuis Italie, maa ngi lay siyaar. Grand Elage depuis Italie aussi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di leen wax émission bi ma def ak Abdou Galass, may naa leen ko, waaye di leen wax ni concert bi nga xamante ne daf fas yéene am fii si Esplanade Ñaari Tali, dinañ leen ko jox en direct sur Wéeruwaay TV. Ñuy kontaan si ñëpp. Man Aba la vrai, maa ngi doxaat ndànk, indiwaatal leen beneen daanaan.
Ak bëri xaaxam.